بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل داء. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di santaat Borom bi subhanahu wa taala. Baaxewaat nañu ñu daje suñu dars ànd Alquran. Ñu ngi àndoon ak Suratul Araaf bi ci aaya 64. Ñuy dooree tey ci aaya 65. Alqaari yaqra'u ma tayassar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة، إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم، على رجل منكم لينذركم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
حسبك. Alhamdulillah. Ñu ngi daaneloon ci ñi jàpp ne warta ne yónni nit ci nit, ñoom seen xel lool la leen jox. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala atte xel ya, innahum kaanu qawman amin. Mu ne, ah, ñii day seen xel yi moom mënul gis dëgg. Ama mooy silmaxa. Kon ñoom dañoo amul basira. Xol yi bu xelaatee mun na dajeek dëgg. Foofu la daanelee ci tontu qawmi Nuuhin li Luut, ndaxte moom lañu Borom subhanahu wa taala leeraloon. Mu jëm ak ñun ci beneen yonent, wa ila aadin axaahum huuda. Aad, ñu jàpp ne turu dëkk la, quartier fa ñu dëkkoon, muy Aad. Looloo tax léeg-léeg mu nekk ismun yansarif, aadin, aadan, aadun. Am ñu jàpp ne turu qabila la, benn xeet bu nekkoon. Bu dee loolu nag ismun laa yansarif lay doon. Borom bi ne Fàttaliku leen giir gii wala dëkk bi, axaahum huuda, li ko yóbbaale arsalna huudan. Kon arsalna axaahum huuda, yónni naa ci ñoom seen mbokk. Kon huudan badal la wala sifa ci seen mbokk. Mbokk boobu la mufassiruna yi am ñu jàpp ne mbokk gi ñu junj foofu mooy mbokk la ci naw, maanaam doomu aadama ak doomu aadama, kon mbokk la. Ñenn ñu jàpp ne mbokk la ci xabila, xabila bi ñoo ko bokk, ndaxte lu ëpp rek bu ñu leen askanalee dañuy daje ci seen maam Saam ibnu Nuux. Kon ñu ne loolu mooy sabab borom bi ne seen mbokk. Mbokk moomu moo tudd Huud. Huuda nit ñu ne ndax arab la wala ajam la, ndax lu ëpp ci turu ajam laa yansarif, mun naa nekk huudan, huudin, huudun. Ñu ne insarafa li xiffati li annahu murakkabun min thalathati ahruf. Ñu ne tur bi daa mun a soppeeku niroog turu arab, ndax dafa woyof, ñetti xarfu dong la. Ñee ñu ne déet, huudu mun naa nekk bi maanaa sifa comme Luut. Ñu ne kon haada yahuudu huudan bi maanaa taaba yatuubu aw aada yahuudu. Mu ne kon tur bi mun naa nekk loolu. Ala kullin, mujj naa nekk ismu alamin li nabiyin ursila, mujj naa nekk benn nom propre ci benn yonent bu ñu yónni. Kon mooy Huud. Kon borom bi ne na ngeen ko fàttali, ma nettali leen ko. Mu wax li Nuux waxoon. Kon yonent yi abnaau allaat, kon yonent yee bokk baay. Baay bi mooy pas-pas bi, ñoom ñépp a bokk lu fas. Kon mu ne leen samay nit, jaamu leen Yàlla. Qaala yaa qawmi ibudullah, jaamu leen Yàlla, amu leen ku dul moom. Maa lakum min ilahin xayru, amu leen, amu leen lu yeyoo ñu jaamu ko ku dul ki leen amal, yónni Huudu ci yéen. Kon foog ngeen jaamu ko mu doon jaamu, ngeen topp leneen mu doon bokkaale. Afala tattaqun? Waaw, yéen nag du ngeen moytu, yéen du ngeen ragal, du ngeen tiit. Ku toll ni Yàlla sàkk leen, yónni ci yéen ab yonent, mu waxe leen. Ah, kon war ngeen a moytu, moytu koo xam ne ak ragal moo koy lal. Kon lii mooy déclaration Huud, mu dëppoo ak déclaration Nuux. Waaye ñu xool notable yi, kilifaay dëkk bi, bu dara xewee fa ñuy dellu, ñu déglu leen. Yàlla ne qaala al mala, mooy notable ya. Ñoom fan la ñu féete woon? Alladina kafaru min qawmi, ñi nga xam ne dañu weddi te ñu bokk ci nit ñi nga xam ne Huudu la ñu yónni ci ñoom. Kon ñu askanale ko ay nitam.
Ñi weddi ba ñu yónni Huud, ñu lànk. Kon foog ñu teg ci kanamu nit ñi leen di déglu lu tax ñu bañ. Notable yi ne: inna la naraka fi safaha. Li tax ñu bañ daal, ñun dañuy seet seetantal rek, waaye li ñu si ñu xel jox daal mooy yow Huudu dangaa wayadi, dangaa wayadi. Safaha mooy alxamq, qillatul aqli, mooy wayadi wala matadi wala néew xel. Ñun daal sa xel bi lañu wóoluwul daal, moo tax lii nga wax daal ñun daal taxul ñu mën koo gëm daal, ndax niñ la gisee daal ak ni dëkk bi mel ak yow li nga indi, comportement bi nga yore, xelaat yi nga fi bugg a dugal, ku ànd ak xelam du wax lii. Kon lii daal lañ leen wax. Kon nag wa inna la nazunnuka min alkadibin. Ñun daal dañu foog ne, jàpp nañ ne daal dangay fen, Yàlla yónniwu la. Waaw mbokk yi, lu tax réponse bi munul changer? Tey jii sax mooy réponse bi. Tey fii ñu toog, loolooy réponse bi. Li fi nekk, ku bugg a wax dangay sonn, wala dangaa àndul ak sa xel, wala dangaa ñàkk yar, wala dangaa ñàkk teggiin, wala dangaa xeeb ñi fi nekkoon. Hakaza, parce que munul soppeeku. Loolu mooy sunnatullahi fil kawni. Parce que xel yu bari duñu nangu lu ñu xamuloon, donte ci caaxaan la, waaye dañu jàpp caaxaan boobu mooy dëgg. Lañu xamul mu bëgg a ñëw, loolooy caaxaan. Kon gis nga, ñoom itam jaar nañ ci notable Nuux fa ñu jaaroon. Gis nga kàddu bi ñu jëfandikoo, dëgëral ko nag. Wa inna, ñun ñii daal, gëñ nañu daal, nazunnuka minal kaazibin. Ñun daal jàpp nañ ne daal waxoo dëgg, parce que sa xel mi nekkul ci yow. Mu tontu la Nuuhu tontu woon. Qaala yaa qawmi laysa bi safaha. Ne ah, samay nit, mu ne waaw, mu ne doyadiwuma de, sama xel a ngi ànd ak man, am naa xel de, te li ma leen wax lu leer naññ la, dofuma, feebaruma, dara jotuma. Walakinni rasulun min rabbil alamin. Ah, loolu nag mooy jafe-jafe. Mu ne waaye man mii di wax ak yéen, Yàllaa ma yónni, Yàlla bi moom lépp moo ma yónni. Kon Huud leeral na mission, moom ab yonent la, Yàllaa ko tànn yónni ko, waxe ko ne ko boo demee waxal li, digle li, tere li, maa la garanti comme min rabbil alamin. Ki moom ñépp moo yónni Huud. Manuma ci yéen dara nag, lenn dong mooy sama wartef, uballighukum risalati rabbi. Man nag damay jottali dong nag li ma Yàlla yónni, atte yi ma wax, li dagan ak li haram, li war. Ah, man loolu rek laa leen di jottali de. Man sama digganteeg yéen mooy ma wax ngeen dégg, fa laa yem. Mënuma leen forcer, mënuma leneen, waaye sama gémmiñ làmmiñ bii nag dinaa ko jëfandikoo ba ngeen dégg. Moo taxoon yonent bi lan la ñu waxoon, lan la ñu santoon, lan la ñaanoon ci ñun? Ballighu anni walaw aaya. Képp ku fi waaraate it, loolu dong lañ la sant, nga wax rek nit ñi dégg. Boo ko defee yow sa jaan wàcc na. Kay nangoo kay bañ, kooku ci loxo borom bi la ne, nekkul ci sa loxo. Da ngay fekkee résultat ak doo ko fekkee, loolu sa yoon nekku ci. Hakaza. Yow daal waxal rek ñu dégg, jeex na. Yonent it loolu la woon. Kon Huudu mu ne leen, man damay jottali dong nag, awma ci nag lu may bëgg ak la may bañ, man damay jottali, waxal ma wax.
Wa ana lakum naasihun amin. Te gis ngeen man mii, man leeralal naa leen de, man richuma leen, maanaam man woowuma leen ngir ma jëriñoo leen, woowuma leen ngir ma nax leen, woowuma leen ngir ma am mboolo, déedéet. Naasihun amin. Li may wax lu sell la, lu leer la, lu dëggu la. Te gis nga man mi ku wóor la, hakada, parce que dañ ko waxloo naasihun amin. Kon baat boobu mooy lu leer, lu set, lu siixlu. Ndaxte aslu naasix, maanaam an nusxu, asl bi mooy wayal. Xam ngeen wayal? Ah, mooy meew boo ko rattee pare def ko ci place bi nga xam ne fa laay nekk ba nekkaat soow, loolooy wayal. Foofu la baat bi jóge. Wayal ku yàkkamtiwul, boo yëkkatee kubéer bi rek lépp lu ci ne dañ koy gis, parce que day weex, réglé, taxaw. Boo gisee tomb bu ñuul rek xamal lii bokku ci. Loolu moo tax yonent yi di jëfandikoo baatu naasih. Loolu mooy sharia nag, mooy diine. Dafa leer naññ te siixlu. Loo ci lonk rek, ki xam moom xam na ne dañ ko fay lonk waaye bokku ci. Hakada. Kon lii sàmm loolu nag ba doo yokk doo wàññi mooy al amaana, mooy maandu te wóor. Fañ la yem loo rek nga yem fa. Baax na daal neel baax na, baaxul neel baaxul. Waaye lu tax mu baax ak lu tax baaxul ak loolu yëpp ay yeneen gëstu la. Waaye jullit bi moom li ko war rek mooy aman na bii, xalaas, gëm nañu. Kon dajale na fi ay baat yu yërëmtëlu yuy wone mbokkoo man yéen. Gis nga mu def ci laamu taxsiis, man mooy li mu wax wa ana yéen lakum ñeel leen, mel ni def leen wax ne man yéena ma moom, waaye maanaa bi soriwu ko, mooy man mii yéen a tax ma ñëw. Hakada, parce que nit ñi ñoo tax mu ñëw. Kon nag dama leen di laaye biir te dinaa ko teg ci maandu. Yéen nag ma laaj leen, ndax da ngeen jàpp ne Yàlla mënul tànn kenn ci yéen yónni ko ci yéen? Loolu bu ngeen ko déggee, ndax da ngeen jàpp ne loolu ab jafe-jafe la wala daa manta ne awa ajibtum? Ndax loolu da ngeen di jaaxle benaan àndoog sa xel ak benaan jàpp nañ ne dangay fen ak, ndaxte da ngeen jàpp ne rek Yàlla du yónni kenn ci yéen mu jox ko ab message, zikrun min rabbikum, loo xam ne day bàyyi ko ci borom bi, te mu nekk nag ala rajulin minkum, kenn ci yéen. Kon Huud kenn la ca xeet wa, kenn la ca dëkk ba. Borom bi subhanahu wa taala tànn ko yónni ko. Ñu ne moo ca gënoon a diggu doomu, ndaxte Yàlla bu yónni mooy ki gën a leer ak nasab, mooy ki gën a rafet ab juddu, gën a ñoru xel, te duñ ko xamal loo xam ne day indi xeebeel. Yàlla bu mu yónni rek kooku lay tànn dal di ko yónni. Waaye ku def njombe bariwul de. Xëj na nag leneen am na lu ñuy tuddee njombe, fekk moo soob Yàlla, comme Moussa ni mu reyoon nit. Moo tax mu jugi tudd na ko, tudd na ko. Ba mu ñëwee it loolu la Firawna it defoon na ko ngànnaay. Ah, yow nga nekk fii ñu yar la, nga ñëw fii tey baadama faalta faalata kallati faalta, gannaaw ba nga defee li nga def nga ñëwaat fi nga bëggoon a Yàlla ñu yónni. Hakaza. Mais Moussa it du dàgg sewante parce que lu am la. Mu ne waaw, faaltuha, man maa ko def nag, waaye damaa réeroon. Jeex na, kooku amatul discussion.
Kon borom bi subhanahu wa taala noonu lay tànnee, te lum ci def rek hikma day am sabab bu koy jàppale. Kon benn waay ci yéen, lu tax ñu ko yónni? Li yunzirakum, ngir mu xupp leen, jàngal leen. Loolu mooy inzaar. Lii de bu ngeen ko bàyyiwul, nangam ak nangam ak nangam, wala mu joxoñ loo xam ne day tax fogaru, maanaam nit def lu mu warul def, ñu bind ko lettre d'explication, kooku minal inzaar, mu nar a tontu lii ak lii ak lii ak lii moo tax ma def lii ak lii ak lii, moo tax ma wax lii ak lii ak lii. Kon lettre boobu day wone ne attention. Kon loolu mooy inzaar. Kon yonent bi daa ñëw ak ñi ko jiitu woon ngir ñuy leeralal nit ñi, di leen xupp. Mu ne nag war ngeen seetaat seen bopp, wadkuru, waaye yéen itam xelaat leen, fàttaleku leen jamono jaalakum xulafaa min ba'di qawmi Nuux. Mu ne fàttaleku leen ca gannaaw tuuti li jàll, nga xam ne Yàlla daf leen fee indi ngeen wuutu nitu Nuux, ñi nga xam ne dañu yónni woon Nuuhu ca ñoom, ñu bañ, ñu alak leen, labal leen, ñoom ñépp ñu faatu. Yàlla def ngeen wuutu leen, ña gëmoon des, ñoo meññ ba ngeen taxaw nii féeteerluwaat. Lu tee ngeen fàttaliku loolu? Kon gis ngeen am démb, am démb nekkul caaxaan, nekkul caaxaan. Moo tax nitu caaxaan du tànn ku démbam rafet la, loolu du ko tànn, rawatina colonisateur. Colonisateur du tànn ku démbam rafet, jamais. Koo xam ne buñ ko toppee rek fa muy teeralee kilifa la, kilifaa ko jur, mbiru kilifa lay doxal, loolu lañ ko xamee. Colonisateur du la fal, te boo buggee fal mu xeex la, parce que bañkat ngay doon, da ngay bañ, parce que da ngay nite, da ngay am dignité, da ngay am taxawaay, daa am loo jomb, da ngaa am histoire, foo toll da nga koy xelaat di ko delloosi. Waaye xuus ma ñàpp boo xam ne ci mbedd mi lañ ko jëlee, kooku lu muy bañ, lu bañ tuus. Ñoom noonu la ñuy doxalee. Kon loolu it ñu dal di ci bàyyi xel bu baax. Moo tax buur itam bu xesee ba nekk buur, amul soxla ci xuus ma ñàpp. Moom ki mu teg bëtam, ki muy yar, ki muy xoqatal, ki muy sonnal mooy ku baax ki, parce que xuus ma ñàpp moom jëmul fenn di, kooku mënu ko indil problème, jëmul fenn, fenn la jëmul. Kooku amul xelaat, amul taxawaay, amul kaddu, mënul yëngal dara. Mais ki nga xam ne am na taxawaay, am na kaddu, mën naa yëngal, kooku la buur di teg par choc, bu yëngoo mu dóor ko. Inna al muluka iza daxalu qaryatan ja afsaduha wa jaalu izzata ahliha azilla wa kazalika. Gis nga Qur'an, Qur'an ku ci topp rek texe. Yàlla ne gis nga buur bu ñëwee ci kër, buur boo xam ne kattan la indi, bu ñëwee mu ne kilifa yi lay duma, mu ne noonu la ñuy def nag ba bés penc. Kan moo waxoon kàddu googu? Malikatu Saba, jigéen bi nekkoon buur ba Suleymaan ne day ñëw, ñoom ñu ne buur bi yow nag yaay dogal, waaye ñun am nañ kàttan de te mën nañoo xeex. Kon ñoom wane nañ seen position, mooy lan? Nañu xeex, nañu bañ. Ndaw si ne leen, gis nga buur bu duggee ci réew, kilifa yaa njëkkee de. Kon buur ba bu ñëwee ku muy njëkkee? Malikatu Saba ak ña ko waroon. Mu ne noonu la ñuy def nag, bàyyil ma xool. Kon loolu xissa bi taxul ñu jóg, mais ngi leeral fii rek anam bi nga xam ne la leen di wax yéen a wuutu woon Nuux.
Ba li xewoon dal di xew. Te itam Yàlla may leen lu mu mayuloon ñooña. Wa zaadakum fil xalqi basta. Mu ne yéen da ngeen a ñëw rek, Yàlla baaxee leen, yokk seen forme, ngeen nekk ñu njool te am kattan. Wax nañ ci ay riwaayaat yoo xam ne ñun bu ñu déggee riwaayaat yi dañuy yéemu. Ay riwaayaat yoo xam ne subhanallah, ay nit yoo xam ne da ngay calculer ay 50 mètres hauteur, ponkal yoo xam ne subhanallah. Ay riwaaya ñëw ne dañuy jog gàddub xeer boo xam ne dañ koy toxal, te saxaaba yi ñooy nettali de, mu ne ñun bu doon suñu jamono 100 nit duñ ko mun a yóbbu, kenn nguufaan ko rek ànd ak moom. Ah, kon Yàlla mu ne ñooñu dama leen yokk lan? Kattan. Ba léegi, ba léegi pyramide yi ci Égypte, ba léegi recherche, chercheurs yi dañoo jaaxle xeer yooyu lu ko indi. Ba fii ñu toll problème la. Xeer yooyu ni ñu toll, lan moo ko toxal, fañ ko doon jëlee ak fañ ko tabaxee, ñoom jaaxal na leen lan moo am, parce que gris amaguloon. Kon xeer yooyu lu ko indi? Kon boo jàngee xissa bi ci Aad, xëj na da ngay jàpp ne ponkal moo ko doon nguufaan indi ko, ponkal boo xam ne mun naa yenu 50 tonnes ànd ak moom dem. Kon kii Huud mu ngi leen di leeralal de, mu ne loolu Yàlla leen ko may. Yéen xamoon ngeen ne seen maam yi àgguñu woon foofu, mënuñu woon loolu. Kon nag fadkuru ala Allah, waaye kon sant leen xiwalu Yàlla. Ala mooy ni'ma, ni'ma. Moo tax ci suratu Rahman Yàlla dina tudd lu bari, baamuwaat ko. Xiwalu Yàlla yi moom lu ngeen ciy weddi? Wóor na leen ne xiwal la, kon lu ngeen ci weddi? Xoolal oxygène bi rek, ñaata ci heure corona bi, ñaata lañ doon wax, combien de milliards la ñu doon fere pour hakada. Fàtte naa sax, mais keroog waa Shifa ñu ngi doon def seen bilan. Ñi ñu doon sauver rek ñëw rek, ñoom li ñu doon fere, te ñoom dañ ko doon def gratuit. Li ñu doon fere rek ci li nga xam ne mooy oxygène, mais xaalis bu bari la woon, fat jàppatuma ko. Xëy na docteur julli si ñu laaj ko ko. Xaalis bu bari loolu ngir rek mu ñëw ñu brancher ko oxygène. Ñun nag partage bii ñuy def, kan moo ñu ko jox yaa axi? Loolu benn la ci xiwal yi. Ndox mi nag, kon Yàlla mu ne boo ko doon lim manoo ko. Kon xoolal Huud li muy nettali ay nitam, mu ne fàttaleku leen xiwalu Yàlla yi, la'allakum tuflihun. Mu ne ngir ngeen mën a texe. Looloo tax tawxiid am na benn pàcc bu ñuy tuddee kufru ni'ma. Kufru ni'ma mooy kéeféer goo xam ne weddi xiwal a tax kooku dal di doon lan? La di doon yéeféer, parce que daa weddi xiwalu Yàlla, wala xiwalu Yàlla da koo sante ku dul Yàlla. Hakada. Kon nit ki bu mu xeeb alhamdulillah. Nit ki foo tollu rek neel alhamdulillah, parce que loolu mooy nangu xiwal, delloo ko ki la ko jox, muy Borom bi subhanahu wa taala. Te loolu daa bokk ci jaamu Yàlla, bokk ci ngëm Yàlla. Yal na Yàlla yokk xiwal yi. Naam.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Kon ñoom gannaaw bañ leen fàttalee Yàlla, fàttali leen seen démb, ñoom itam ñu am ci gisin, ñu ne ko waaw yow, ñoom ñu ne qaalu ajitana li nabuda Allaha wahda. Waaw yow nag, yow Huud, dang ñu indil wala dangaa ñëw ci ñun di ñu digal nañu jaamu benn Yàlla, ñu jaamu rek benn Yàlla. Wa nazara ma kaana yaabudu abauna, ñu bàyyi li ñu fekkoon suñu bàyyi di jaamu. Yow moom, yow loolu nga bëgg. Yow boo ñàkkee kilifa, ñun dañoo am kilifa. Loolooy wax ji. Yow suñu baay yi ne fi di jaamu ay mbir, yow nga ñëw nga ne nañu bàyyi loolu yépp, kenn bu mu ko jaamu, nañu jaamu kenn. Ah, loolu yombul ci ñun. Ñun ñi ngi ci li mag ña nekkoon. Jawaab boobu it ba tey daa sax ba léegi, boobu it du soppeeku. Hakaza, haza sunnatullah, mooy doxalinu borom bi subhanahu wa taala. Mooy li benn waay waxoon, al insanu Ibnu biati. Mu ne gis nga nit, mu ne waaw, mu ne doomu société am la. Ni société bi mel, bu moytul rek mel noonu. Moo tax yonant bu doon ñëw melul noonu, loolu daf leen doon jaaxal. Képp ku topp yonant boobu dañuy wax ne génn na topp, dañuy wax ne sabaa. Sabaa mooy weddi na mag ñi. Noonu lañ doon wax, weddi na mag ñi. Heure boobu ñi mën a weddi niñ ko gisee woon ñoom mooy xale yi amul kilifa ak jaam yi ak néew ji doole yi, ñoo doon njëkk a gëm. Boo planté idée, ñooñu ñoo ciy jiitu, parce que situation bi mel noonu. Xale deretam daa bëgg lu bees, looloo tax xale yi dañ koy njëkkalante, dañuy bëgg lu bees. Ki nga xam ne moom ab jaam la, dañ koy fitnaal, moom daa bëgg ku koy libéré. Ki nga xam ne moom amul, day dépendre, day bëgg ku ko jàppale. Gis nga idée yooyu nag la nit ñi di ba ci suñu jamono, ñooñu la ñuy commencé di def ay affaire. Même bu ñuy joxe ñooñu la ñuy jox, comme kuy may say ganaar. Hakaza ki am dépasse am këram, am waruwaayam, faj soxlaam, kooku mën ngaa détourner idéem, mais yaa xi kooku mënuloo ko, bul essayer sax, mënoo ko jamais. Kooku lii tourner idéem mooy xiwaar, mooy wax ak moom, wala won ko, bu dee matérialiste nga won ko lu ëpp la mu ni ko mu kii Suleymaan defee woon malikatu Saba. Hakaza looloo taxoon borom bi subhanahu wa taala di jox yonent yi kéemtaan. Kéemtaan lu mel ni Isa bun Maryama, nit dee mu ne ko jogal, nit ràmm mu ne ko wéral, nit silmaka mu ne ko xoolal, nit tëx mu ne ko déggal. Hakaza Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndox amul mu tàllal loxoom ndox di génn, fan la jóge? Nit ñi xiif, ñam bi lu tuuti la ci cin, mu jël di yëngal rek naan tibb leen, muy yëngal, ñuy tibb, ñuy tibb ba ñépp suur, cin la jeexul. Mais yooyu borom bi def ko hasard. Hakaza ci loolu itam nag la njabarkat yi di jaar ci suñ xel yi, te fekk li ñuy def dara du ci dëgg. Mais yow da ngay jàpp ne lii moom raw na la. Nit koo xam ne day goqat ay pusa, yow loolu raw na la, dépassé na la, nga jàpp ne kon kii war naa man dara, munul tus, day fen. Hakaza kon borom bi subhanahu wa taala mu ngi leeral. Kon ñoom itam ñu ngi lay, li nga indi xamuñu ko, te ñun suñ bàyyi la ñu gën a wóolu ci yow. Mais kooku c'est très normal. Kon yow daaiya bi buñ la waxee loolu, mais c'est normal. Yow xamuñu la, li ngay woote xamuñu ko, am nañu ay kilifa, waxuñ ñu loolu, yow nga ñëw wax ñu loolu. Ah, mais foog Léegi nag daa am ñenn ñu sonn ñooy ñoddi ca ñooñu. Ñu sonn ñooñu nag ñooy dem di constituer, di constituer, di constituer, mbir mi di leer ba ñu mujj a gis ne réalité la. Bu mujjee nekk réalité nag, loo ci man? Hada huwa, bépp daawa noonu la tàmbalee. Kon ñoom ñu ne Huud, yow dangaa ñëw ngir ñu jaamu benn yàlla, ñu bàyyi li suñu baay yi doon jaamu, ñun defuñu ko. Faatina bima taiduna in kunta min as-sadiqin. Kon li ñuy xuppee indi ko, su fekkee wax nga dëgg. Yaa ngi ay mbugal, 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 na ñëw bu dee dëgg nga wax. Waaye li nga wax ñoon ñu nanguwuñ ko de. Kon gis nga fii la ñu waxee ne kéeféer day tëj xol ak xel. Mais lan moo doon wax ji? Mooy jubal ñu ci loolu. Loolu la ñu waroon a ñaan, mais waruñu woon a ñaan mbugal. Ah, léeg-léeg da ngay wax di commencé ko war ba bul sonal sa bopp, waaye mën naa dee dugg safara. La ilaha illallah. Gis nga, xel ma tëju na, xamul luy safara. Moom xamul luy safara. Kooku dañ ko war a yërëm, ñaanal ko, nooy kanamam, boo amee jox ko. Yaa axi tunqizuhu min an naar, ngir nga mun koo musal ci safara. Kon ñoom loolu la ñu tontu, lan ñuy dig na ñëw bu fekkee ne wax nga dëgg. Kon jàpp nañ ne waxul dëgg. Moom mu ne leen, qaala qad waqa alaykum min rabbikum rijsun wa gadab. Mu ne ñëw na. Ñoom dañuy wax na ñëw, mu ne ñëw na, waaye boobu yegg seegul. Kon wax ji mooy lan? Mooy gis ngeen lii ngeen di wax, mu ne waaw, dara mënu koo fànq, day ñëw. Qaala, mu ne leen, xat dëggu na ne li ngeen di wax waqaa aleykum, xanaa yëgu leen ne dal na ci seen kaw lu bàyyeekoo ci seen borom. Rijsun mooy azab, muy mbugal, xadabun mooy meru borom bi. Da nga gis nit nekk ci dara, yaakaar ne mu ngi ci dara, waaye fekk mbugal la. Waaye est-ce que moment boobu moom yëg na ne mbugal la? Yëgu ko, mais mbugal la. Da ciy ne, nekk ci di def lu ne, lu ne rek, mais yëgul ne ndeke mbugal la. Bu demoon nag ba affaire bi génn rek, mu dal di taf gémmiñ gi. Waay, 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 man boobu dee na. Mu soog a commencé yëg nag ndekete yoo lan la. Ndekete yoo moom ci mbugal la nekkoon. Moom ndeke yaakaaroon na mu ngi ci jàmm, waaye ndeke sori na jàmm de. Hakaza. Loolu nit ki de ci bàyyi xel. Misaal bu gàtt rek boo xam ne jotewul dara ak aqida, mooy célibataire. Xam nga jàpp na ni mu ngi ci jàmm, fu ma neex ma dem, fu ma neex ma toog, nangam nangam. Moom mu ngi jàpp ne loolu jàmm la. Ah, waaye bés bu déggee li yonent bi waxoon, min nga di jam yoo, ah, indi nañu jàmm, ataynaakum, ataynaakum. Semaine bi bu jàllee mu ne laa, waaye ndeke man ku dee, deewoon na. Hakaza. Parce que léeg-léeg day am mbugal, ñoom duñ ko yëg. Xam nga jaamu xërëm mbugal la. Xërëm nga koy jaamu, coono bi, kirti kirti yi, mais loolu mbugal la, mais moom du yëg mbugal. Takk gàllaaj mbugal la boo xam ne, la ilaha, mbugal, yaa ngi ko takk ci sa yaram, mu ngi lay sonnal, léeg-léeg mu tilim, léeg-léeg ñu ne la bul yéeg, bul jéggi, bul bëtt. Yaa xi te yooyu yëpp nga taxaw na nga danga koy jéem a respecté. Boo koy sol dangay toog, wala dangay lii, dangay laa, ah, deru muus bu ñuul ak demal uti nangam ak, mais loolu am na mbugal bu ko ëpp. Yaa xi mbugal la, waaye moom du yëg ne mbugal la. Léegi nga gis nit, doomu aadama la nekk ci yaramam bi, ay xoraki, ay bopp butéel aki, ay yaxaki, ay, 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 ay. Moom mu jàpp ne loolu kii la, azab, mbugal la. Mais moom yëgul ne mbugal la. Mais bu demee ba am tawxiid, ba tekki ko sànni, nii lay def. Hey, waay, waay, boobu dee na. Hakaza. Kon loolu la leen joxoñal. Mu ne leen, gis ngeen loolu ngeen di wax? Mu ne waaw. Mu ne qad waqa, loolu ñëw na. Mbugal dal na ci seen kaw, merum Yàlla dal na ci seen kaw. Wala beneen sens bi mu ko waxee, mu ne yéen gis ngeen lii ngeen di wax? Mu ne waaw. Mu ne loolu du dellu gannaaw, fokk day am.
Gis nga, gannaaw day ñëw, kenn du ko fànq, mu indi kàddu ñëw na, am na. Loolu la nit ñi la wax, loolu am na ba pare. Kon ñaar yii te bu nekk mooy sababu beneen ba. Mbugal merum Yàllaa koy indi. Mu ne leen nag, d'accord, wax na ak yéen, tontu ngeen ma, coow li bari na, waaye maa ngi leen di poser question. Atujaadiluuna nii fi asmain sammaytumuha antum wa abaaukum. Atujaadiluuna nii, ndax da ngeen di xëccoog man, ndax da ngeen di weeranteeg man ci ay tur yoo xam ne yéen ñii ak seen baay yi yéen a ko créé. Bu ci doon joxe misaal ci Makka mooy Allaata wa Uzza wal Mana, hakaza noonu la meloon ci yeneen xeet yi. Bu dee ci Nuuhu, waddan wa suwaan wa yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra, hakaza jamono bi ne noonu la am yenn création yoo xam ne ñun ñoo koy def, wuutal ko tur, wuutal ko valeur, wuutal ko tiyaaba boo xam ne boo ko defee tiyaaba boobu ngay am. Ñan ñoo ko def? Ñun la di. Kon yonent bi ne waaw, yéen da ngeen ay weeranteeg man ci loolu, yéen li ngeen di wax yéen la ak seen baay, man li may wax Yàlla la, Yàlla. Te yéen li ngeen di wax nii maa nazzala Allahu biha min sultaan, Yàlla wàccewu ci lay. Boo demee Quran doo ko fa fekk, boo demee ci sunna doo ko fa fekk, abadan, lenn doo ci am dara. Waaw, loolu nag jaral la nga ne lii la sama baay yore woon, ci loolu lay nekk. Kon Huud ne leen yéen amu leen xela, bu ngeen amoon xel du ngeen weeranteeg man de, da ngeen di xelaat bu baax a baax fa may waxee ak fa ngeen di waxee. Waaye nag lii moo fi sës, fantaziru inni maakum minal muntaziri. Fantaziru, xaar leen, toog leen, man nag dinaa xaarandoo ak yéen. Kon nañu xaar rek seet atteb Yàlla bi bu ñëwee. Heure boobu jamono mbugal la, ñun nag léegi amuñu mbugal, mbugal jamaa yi la. Ñun suñu fantaziru mooy yawmal qiyaama. Coow li lu mu bari bari rek, nañu xaar rek, bés penc dina ñëw, Yàlla atte. Kon fantaziru. Kon yonent bi ne xaar leen rek, man mii damay xaar ànd ak yéen. Fala borom bi yemale mbir yi, woon ñu ne sotti na. Nan la sottee, nan am na ci yeneen aaya yoo xam ne fa la ko waxee. Aad luñ leen alakee, wa amma aadun fa uhliku bi rihin sarsarin aatiyatin saxaraha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fa tara alqawma fiha saraa. Gis nga, mu ne ñooñu noonu laa leen alakee, ngelaw la leen yónni, ngelaw boo xam ne ku mu romb mu wow, riihan sarsaran, ci bés yu sedd yoo xam ne ngelaw loolu moo leen alak. Mu ne ba ngelaw la jàllee, boo leen séenee yëpp nga yaakaar ne ay bant tàndarma yu ñu gor la, ka annahum ajazu naxlin xaawiya fa hal tara lahum min baaqiya. Yàlla mu ne ndax gis nga ku des? Kenn desul. Kon noonu la leen alagee. Kon foofu la Yàlla leeral alag boobu, mu ne moom ñoo noonu la leen alagee. Kon mu ne leen loolu kon ñëw na, sotti na. Borom bi gannaaw wax na ko ci yeneen aaya, yemale ko fii, indi résultat bi, mu ne ñu fa anjaynaahu walladina maa, fa anjaynaahu, mu ne ma dal di ko musal. Kan la musal? Huud ak ñi àndoon ak moom, ak ñi nangu woon la mu waxoon. Ngelaw li ba mu ñëwee reyu leen, ndoxu Nuuhu ba ba mu ñëwee faatu leen, ndaxte taxul mu jóg. Li tax mu jóg rek noona la. Kon imaan it day baax nit ki farlu. Tey ci jamono li ñu gën a ragal mooy virus corona, mais daa am ñoo ñu tax mu jóg rek. Gannaaw xamoo nag, mais moytul rek, mais bul jàpp nag sa moytu bay tax nga rëcc de la, loolu xata la. Moytul moytu bu yem rek, moytu boo xam ne du dem ba génnee la ci sharia, wala du dem ba nga ñàkk a wóolu Yàlla. Moytul rek, moytu bu yem hakada. Mais moytu ba xaabaabal, Boo moytuwul xaabaabal boobu mu waaye def moo la fay fekk rey la. Bu dul corona yi, xaabaabal bi ci boppam moo lay rey. C'est ça. Kii yi jàll, ñi tëju woon bañ a génn, ba ñu génnee boobu dee moo leen dese. Boobu dee rek moo leen di, koo ci xool dee moo ko dese te feebarul. Kon mbir mi nit ki day bàyyi xel de. Borom bay musalaate, yàlla nañu musal. Mu ne fa anjaynaahu, ma dal di ko musal, mooy Huud, wallazina ma'ahu, ak ñi ànd ak moom, bi rahmatin minna. Bi rahma mooy yërmande bu bàyyi ko ci ñun, ñu dugal ko ci seen xol yi, ñu gëm ki ma yónni, mbugal bi ñëw bàyyi leen fa. Kon yërmande la, yërmande bi mu dugal ci seen xol ñu nangu. Amma ña bañ nag, borom bi ne wa qata'na, ma dagg, daabira alladina kaddabu, càllalaak ña weddi. Daabir ñaari anam moo fi am. Benn bi mooy ma yemale foofu seen mbir, dootuñu meññ ñoom, xalaas. Kon kooku mooy xat u dubur, maanaam amatul luy ñëw gannaawam, dagg naa ko, moom pare na, ñooñu alku nañ. Am na beneen waxin boo xam ne nag mooy waxinu léeg-léeg nga dégg ñu koy wax, borom bi subhanahu wa taala fii mu ne damm naa seen gat. Naam, damm naa seen gat, hakada. Loolu benn sens bi la rek, mooy duma naa leen ci waxin boo xam ne waxu xoñoñal la, bàyyi leen ko, damm naa gatam, hakada. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne ñi nga xam ne weddi nañu, loolu laa leen def, bi ayatina, ci suñu atte yi. Mu ne gis nga ñooñu lu tax, lu tax, wa ma kaanu muminin. Ñi nga xam ne texe nañ, lu tax ñu texe? Wa kaanu ma Huud, wa kaanu muminin. Ñii lu tax ñu texe wadi? Wa ma kaanu muminin. Ñoom dañu bañoon a gëm. Kon ndeke mbir mi mooy ngëm. Gis nga mbir mi mooy ngëm. Képp koo xam ne ak ngëmam dëgër na rek, ak muccam taxaw na. Képp koo xam ne ngëmam woyof na rek, mu ngi ci danger. Ndax lu mun a ñëw rek dugg ko. Lépp lu mun a ñëw rek, mooy koo xam ne yaramam amatul manaa. Manaa mooy liy tere jàngaro ci biir deretu nit, Yàllaa ko fa def. Gis nga loolu bu deewee, lu ñëw rek mu feebar. Kon loolu mooy imaan ci xolu doomu aadama. Imaan bi bu fa duggee rek du am infection. Kaddu bu jógee rek moom day xool fu kaddu ga bàyyee ko, ndax kaddu Yàlla la, ndax kaddu yonent bi la, ndax méngoo na ak seeni kaddu. Hakada, moom infection du ñëw. Kaddu Yàlla day jël, xam ne amul danger. Kaddu yonent bi hakaza amul danger. Kaddu ku dul Yàlla, ku dul yonent bi dina ko delloo ci Yàlla ak yonent bi. Buñ ko accepté mu jël, buñ ko accepté wul mu ne baax na. Kon loolu mooy infection bi du ko dugg. Kon ñuy ñaan ci borom bi, Yàlla nañu defal tawfiq, Yàlla nañu sàmm, aar ñu, defal ñu jàmm. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.